Non, dinaa la jox dara, bu toogatee sa plateau dina reetaan.
Déedéet.
Waaw, ma wax ko Imse Peto.
Voilà, loolu nag bëgguñu woon ngeen raté ko ci suñu ay programme. Et puis gis nañ ci itam Ndoye Bane, sama yaay, ak Mami Wata, mami mi nga xam ni waxuma la Nelson Mandela, waaye ay waajuru Nelson Mandela sax boo demee boo seetee ba ca biir ñooñu la maaseel. Bu jógee di ñaanal maamam pour am ay mu am ay atu Nelson Mandela, mais ndeke moo mag maamam. Mosoo leen gis mami bu fi rombatee ngeen xool tëstani màgget la boo xamante ni xam nga mag da koy toog wax lu rëy ne dégg ñëpp nga bàyyi leen ci biir, kenn musul gis loolu. Ab waxkat la boo xam ni ah mami ndokk ba tey duñu ko gis ci télé bi leen di rek nga may ñu jàmm yàgg baan baan nag kenn xamul dafa xorom, kenn xamul dafa sànn.
Mami defatu la.
Waaw.
Wallaay.
Non.
Bon, en tout cas Wareef dina ñëw lundi prochain parce que bu ca kanamee ci programme bi dañuy àggali ak jinni ji comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot. J'ai juste une question balaa ñu dem ci carnet de voyage ak Bessel. Bu leen fàtte woote leen. Mais professeur, àjjanay àddina fu mu nekk?
Waaw, xam nga ki woote sànq daf na àjjana la jógee. Boo amul dégg da ngay defe ne day tooñ yàlla.
Waaw.
Waaye wolof fi nee nañ àjjanay àdduna mi ngi ci dëkk ci wut jàmm, ku am ay nga bàyyee ko.
Wallaay dëgg la.
Ah, maanaam buñ la bëggee dóor sax nga daw.
Nee nañ mooy dëkk ci wut jàmm, ku am ay nga bàyyee ko ko.
Maanaam woy bi Youssou waxoon ku xëy ak safaraam bàyyi ko
Waaw, yow yaa ngi ci sa àjjanay àdduna.
Bàyyi ko mu dem ak safaraam.
waaw.
Waaw, àjjanay àdduna moom mooy jàmm. Jàmm nag buñ koy wax mooy ne ci njub,
Dëgg la.
Ah.
doo def luy lor kenn.
Dëgg la.
Ndax Alaaji bi Saako da daan wax ne mbaax gu bon am na, bon gu baax am na. Ñu ne ko lan mooy bon gu baax? Mu ne bon goo xam ne boo koy def da ngay tëju ba doo yàq kenn. Mu ne ci yow la yem. Mu ne waaye mbaax goo xam ne baaxaloo kenn, fexewoo ba kenn baax, mbaax googu it baaxul.
Waaw.
Ndax ki baax dafa war a defare. Ñu ne àjjanay àdduna mi ngi ci wut mbaax yam ca, ku am aw ay nga bàyyeeku.
Fa la yàlla garaawe moo tax mu indi ay guddi.
Waaw, xam nga loolu moom moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom dafa am benn soxna boo xam ne saa yu balewaan këram rek day dem bu buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuur fa mbalit ma.
Yàlla garaaw moom it. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Kooku xam nga newul si àjjanay àdduna,
Déedéet,
Déedéet.
wutul jàmm, ku dum ràccul jàmm.
Déedéet.
déedéet.
Yonent bi toog ay fan gisul ndaw si, mu laajte soxna si daan tuur fii mbalit mi animu, ñu ne ko daf feebar. Mu dem seeti ko, ñëw fëgg, soxna si ne ko lu xew, mu ne ko yow laa doon seet si. Mu ne ko loo may seete, yow mi nga xam ne yow rek laa sib. Mu ne ko dama doon gis bés bu nekk ngay tuur si mbalit sama buntu kër, fan yii yëpp gisuma la, ñu la ma laaj la, ñu ne da nga xaw a feebar.
Wallaay. Ngay tuur si.
Ma ne dinaa la ñëw seet sa ndax doomu aadama nga te yàlla dafa fonk doomu aadama.
Est-ce que
Ndaw si ne ko lii de moo tax a jóg, mu ne ko waaw, mu ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah.
Wallahi. Wallahi wallahi.
Kon ndekete jàmm mooy li nga wax prophète, da ngay baaxele, di ngay baaxele.
Ngay baax le ngay baax
Xam nga suñu borom daf lay wax si alquran ne la Mado su la tooñee wala Baye Cheikh tooñ ma, man bu ma fayu tooñ boobu naa xool lu rafet lu baax ma jël ko delloo ko ko rek suñu borom jàppale ko rek di mu rëccu li mu doon ñëw tegu si li nga xamante moom mooy yoonu mbaax.
fayee ko ko. Dëgg la.
Gis nga guddi gi nga souligné sànq dafa am solo ndax sutura si la ko yàlla ëmb. Moo tax la waaja waxoon xaaju guddi bu jekki-jekki woon doon bëccëg,
Kon di nga gis lu ne.
ma rey ko.
non kon musiba ndekete yàlla si la xam ne moom mooy sutura.
Kon di nga gis xeetu sirle bu ne. Xale yu jigéen bu ñu tëdd guddi dañuy sirle.
Doon bàyyi si pour wax la rek yàlla moom bëggee sutura.
Wallahi ak a bëgg sutura.
Jamono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am beneen waay bu ñëwoon boo xam ne dafa seexoon ak jigéen te nekkul soxnaam. Chaque jour mu ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama njaaloo ko.
Alayhi salaam.
Mu xëy ñëwaat defaat la même chose, mu tënxamlu ko. Mu xëy ñëwaat defaat la même chose, mu tënxamlu ko. Yonent bi ne ko loo bëgg? Mu ne ko ñu dóor ma yore yoon. Yonent bi ne ko yàlla suturaal na la ba biñ koy def kenn fekkee ko, suturaalal sa bopp.
Wallahi wallahi.
Kon nga xam ne sutura si yàlla yaatu na yaatuwaay boo xamante ni war na mën a law ba si ñun ñuy nëbbalante ay ayib. Mais tey Sénégal wala jamono ji bokk na si li ko yàq. Balaa maa am lu ma neex xamal besel weer ko,
Weer.
Waaw.
xam weer ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne balaa ngaa tudd yow sa ayib bi moroom defal autocritique rek yow nga xool sa bopp.
Wallahi wuy loolu li nga wax de du
Est-ce que
Oustaz Pape Cheikh, oustaz wax na, baal ma de, oustaz wax na sànq lu am solo.
waxu xale.
Nee na su la Mado defee lu ñaaw ci misaal, def ko lu baax. Man misaal bi may joxe mooy safara su tàkk. Safara bu tàkkee, boo ci xëppee ndox mu fay.
Safara moom tàngoor la lay jox. Waaye boo ko joxee lu sedd moom mu fay. Waaye safara boo ci xambee matt nu muy def?
Xanaa tàkk rek.
Tàng rek dana tàkk.
Dégg nga tàkk.
Misaal mi man loolu la may jox. Mais nit bu la yéenee aw ay, yéene ko aw yiw.
Fayal jàmm.
Gis nga ay wam la yéene. Moom lu la dal mu yaakaar ne mooma da nga ci am bàkkaaru yéene te bu toogoon mu dal.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Allahu akbar.
Waaw, Jibril Tamsir Ñaan loolu lay ubbee Sunjata ou l'épopée Mandeng. Waaw, foofu am na fu muy waxee mu ne l'homme essaie toujours de faire dans le mal de l'autre. S'il n'avait pas essayé, le mal serait venu. Mais il aura au moins lui la malchance d'avoir essayé et sera sanctionné pour avoir essayé. Substance loolu lay wax.
Wallaahi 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 wallaahi.
Te loolu dafa am solo.
En tout cas yooyu am na solo, ah, yooyu am na solo.
Xam nga moom si tënk rek.
Oustaz, yow ñaata at nga am sax?
Bay Cheikh, bàyyil di
Ah, dag ma niru xale waaye say wax du waxu xale. Ñaata at nga am?
non, xam nga macha allah ñun yàlla dafa def du ñu mag macha allah.
Alhamdulilah.
Non, non, du mag, mais ñaata at exact?
Mais ce qui est sûr, non, fi di nga wax samay at Baye Cheikh,
Bu ko wax de.
Wax ma rek, wax ma rek ma.
non jamais, non non non, dama ne wax samay at taxuma fee toog. Ay dëgg xam nga waaw da siy baax.
Waaye da ci baax itam ñu xam pour ñu mën a méngale say at ak li ngay génne.
Waaw, après dinaa la ko jox hors antenne. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne
Ak kay
Non, xam nga jam mi bi liggéey fii.
jàmm waaw.
Bon, ok, ma yàgg jama maase.
Non Baye Cheikh yow tamit.
C'est le plus âgé de mes collègues, jam.
ne ko waaw rek daa bëgg a xam rek.
Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon wax bu am solo. Professeur daf ko junj léegi. Xam nga l'islam lu ñu yëkkati rek àdduna si. Yonent bi dafa waxoon ne jëf yëpp yéene moo ko lal.
Wallahi.
Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp mu ngi lalu si yéene. Te nit ku nekk la nga yéene rek moom la la yàllay fay.
Wallahi.
Tey jii boo yéenee def lu baax te yàlla dogal jotul antu, da nga si am yiw.
Ah, yéene.
Yéene.
Tubaab sax ci ngéwélam nee na l'intention vaut l'action.
L'intention vaut l'action.
Voilà.
Merci.
Très bien.
Donc mooy que ne yéene payam toll na payu ku jëf. Yàlla boo amee yéene te jotuloo def sax mu fay la. Boo amee beneen yéene boo xamante ni sofaan la, nga dem ba si biir sa xel yedd la, wala yàlla dimbal la ba nga jot a bàyyi sofaan boobu noonu, da ngay am yiw. Parce que lu ñaaw la nga dëgmaloon da nga ko ba.
Wallahi, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Kon nañ yéenante jàmm rek si la lépp xaj. Mais samay at moom après dinaa la ko wax hors antenne.
Man de benn laaj rek laa am.
Ayca.
Laaj rek ba génnuma gàm, mais dafa am ustaas lu ma jaaxal tout le temps, parce que dañuy tudd yenent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax bu ñu waxee suñu borom du ñu ne subhanahu wa taala?
Bismillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jagle boo xamante ne nii yàlla subhanahu wa taala moom rek la ko jagleel. Jaadu na bu ñu waxee yàlla ñu ne suñu boroom teg si comme li nga wax subhanahu wa taala. Mais rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon benn wax bu am solo. Mu ne ki gën a nay si àdduna du ki yor 10 000 ñu ñaan ko 100 francs mu ne amul. Mais ki gën a nay si àdduna mooy ki ñu tudd sama tur te tegu si sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee si alam nasrah, yàlla daf ko fa wax loolu. Alam nasrah laka sadrak ba si wa rafa'naa laka zikrak, ñu yëkkatil la sa tur.
La ko zikrak
Nee nañ loolu moom mooy innama aynama zukirta zukirta ma'i aw aynama zukirtu zukirta ma'i. Yàlla ne ko defal naa lu ma defalul kenn. Saa yu ma tuddee rek yaa si tofu, parce que buñ ne laa ilaha illallah
Muhammad Rasulullah.
Seydina Muhammad.
Seydina jërëjëf,
sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, loolu lu ma jaaxal la, jërëjëf.
jërëjëf. Bu doon Pape Faye ba tey nee na la jërëjëf. Ñu lay gërëm oustaz.
Bàyyi sama xarit bi, bàyyi sama xarit.
Et puis bi ma gënee nag, bi ma balaa may gën a saf ci télé yeeg rajo yi, dama ko daan toppandoo quoi. Mais saa yi ma ko toppandoo yoo xurfaan wala bàyyi, il a une de ses voix nga xam ni kenn mënu koo toppandoo quoi.
Mais technique la de, da ko jàng, da ko.
Voilà, kon léegi ce qu'on va faire mooy dañuy jàll ci carnet de voyage. Ah, il a une belle voix, il sera avec nous tout à l'heure puisqu'on parlera ak programme association des écrivains du Sénégal ak li ñu tuddee njukkal Alioune Badara Bèye. Alioune Badara Bèye di suñu baay, ah, di papa ci tonton mag, le grand réalisateur, ah, ki nga xam ni bu ñëwul sax ci télé bi da nga koy sentir yow mii seetaan. Gënal ma 15 Mao Cissé, ah, voilà.
Mbay.
Nee na ma jërëjëf.
Ndeysaan.
Loolu de mooy ku la tooñ fayee ko lu baax. Fay naa ko, nee na ma jërëjëf.
Baax, voilà, moom commencé na ko de.
Waaw, kon baal ma.
Alhamdulilah.